Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne see programme Lutte TV. Ki ngeen jàkkaarloo nag, yaakaar naa ne kenn dootu ko présenté si wàllu làmb, muy lutte simple ak bëre dóor. Yaakaar naa ne arène bi benn defet la amagum. Waaye avant dara, dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy siit ñu koy seetaan si Lutte TV. Ñi naan ko Djiby Ndong, ñi naan ko Valdo. Champion, maa ngi lay ziar.
Waaw Boucar, maa ngi lay fay. Di nuyu waa axlu làmb yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp. Xam nga, di nuyu rawatina waa Guinaw Rail fi ma dëkk. Di nuyu waa sunu village, waa Bassoul aussi, waa île yëpp daal, waa sama mbokku séeréer yëpp daal, maa di nuyu bu baax a baax. Xam nga, di am contentement bi nga xamante ne ñëw nga fi jël si déplacement, ñëw seet si ñu kontaan si lool. Xam nga, ñu dem masaw tamit coono, parce que tamit déplacement yombul. Te aussi tamit ku déplacé wu rek am na lu tax, am na lu tax. Waaw, di nuyu waat ñëpp, di nuyu sama papa ak sama yaay. Xam nga, di nuyu sama yaay, sama papa, yàlla na ko yàlla xare àjjana, suuf seddu si kawam. Xam nga, di nuyu ñëpp daal, xam nga.
Nga nekk doomu Baasul, ñëw Dakar, implanté wu fi nga xamante ne moo di Pikine, ne si làmb ji di bëre. Naka nga def ak saison ren bi, corona bi yàq affaire yi, nga waroon a bëre yow ak Ahmed Deme, si combat bi yàqu, naka nga dundee loolu?
Waaw, métti na. Xam nga lu tax métti na? Parce que tey boo jëlee avance rek, xam nga, ngay waaj a waaj bañ ne suba nga bëre, suba nga war a bëre. Léegi ñu jékki-jékki ne la combat bi renvoyé an dañ ko. Comprendre te yow comprendre aussi lenn la nga xamante ne renvoyé na ko. Li nga xamante moo tax ñu renvoyé combat yi tamit nekk feebar boo xamante moo ngi lëmbee àdduna. Kon feebar boobu kenn mënu si moom dara, yàlla suñu borom moo si mën dara, yàlla na yàlla ko yàlla saafara. Waaw, parce que fii dañ ci am fierté, dañ ci sap sap, ndax fii lañ defee sunu lépp, fii lañ màggee, fii lañ defee sunu lépp daal. Waaw, comprendre na. Kon tey am na la nga xamante ne tey balaa ñuy def dara, foo ñu jiital leen ñi nga xamante ne tamit ñoo ñuy jàppale, ñu mel ni ñoom Zal Ndiaye, gars yëpp, comprendre nga, Amar Thiam, Ousmane Ndong, xam nga, Birama Diogu Feene, Iroy, Moussa Asta, Ousmane Lamba, Seni, comprendre na. Ñooñu mënuñu leen fàtte, parce que dañoo nekk seen nit yoo xamante ne dañuy taaw bu baax a baax. Sama booy nu mu tëdd sax laay mooy tamit Bunaama Sarr, mu nekk sama booy, chaque jour ñoo nekk, chaque jour ñooy fanaanandoo, ñooy yeewandoo. Mu nekk sama booy boo xamante ne xam nga lu mu bëgg tamit, maa ngi koy ñaanal balaa heure bi déwén fekk mu dugg biir United States, comprendre bu baax a baax.
Jamono jii nii saison bi daanaka mën nañ ne ubbi na, parce que CNG bu bees am na affaire yooyu, mais naka ngay waajalee bés bi? Parce que xam naa ne ala kulli yàlla moom journée bi di nga ko bëre.
Waaw, par force, ku lekk avant tëdd pomme. Waaw, loolu tamit dinañ ko bëre, parce que ñoo ngi ko doon waajal fan yee tamit, ñoo ngi suñu entraînement yoo xamante ne tamit ñoo ngi si woon bu baax, mais dafa feebar bi moo jógaat, ñu tegaat bés. Boo xoolee nga xam ne sax commencé ñu entraînement physiquement rek la ñuy def, daw, xam nga, ñëw toogaat quoi, parce que tamit toog boo xamante ne du mos a ñor mukk, yàq ko day jafe mukk. Waaw, moo tax ñoo ngi koy waajal, di waajal combat bu baax, parce que xam nañ ne ala xuli xaale dañ koy bëre. Li nga xamante dañ koy bëre tamit dafa am noo koy waajalee. Boo demee ba am lu leer ba ñu xamante ne date bi ngay bëre, nga soog a nekkaat si li nga nekk. Mais pour l'instant nii moom daw rek la ñuy def.
Da nga daw daal di maintien. Nga war a bëreek mbër bu mën a bëre, ndaanaan, parce que ku ne Ahmed Deme, ñëpp xam nañ koo ko wax rek, maanaam mën a bërëm lay njëkk a waxal ci moom. Est-ce que loolu yëpp maanaam yaa ngi koy sóoraale ak am ak maanaam daan Ahmed Deme fi mu la mën a yóbbu ci sa carrière? Parce que ni war na mën a fekk tey maanaam ñu lay wax fi ñuy tudd ñoom Thiass, ñoom Sa Thiès, ñoom Reug Reug, ñoom Garga Mbossé, tey ñu war na mu fekk tey maanaam ñu fay tudd Valdo.
Waaw, effectivement, parce que tamit boo xoolee combat bi moo ñu téye foofu, comme combat ñi moo ñu téye aussi tamit dinañ ci jaayante ba nga xam ne ba génn ci jàmm ak salaam, parce que Ahmed Deme tamit nekk na mbër boo xamante ne wax dëgg yàlla moom nit tamit lu mu nekk nekk sa adversaire da nga koy waxal la nga xamante mooy nekk champion la, ndaanaan la, am na qualité, comprendre nga wax, te mbër kaamil la aussi tamit, xam nga, te ku boot écrit tamit kooku du cuune. Ahmed Deme damaa ñaan yàlla daal yàlla may ma ndam, parce que tamit dama soxla dafa am fu ma teg seen bët, parce que mooy li may wax rek, sama bët moom si Lac de Guiers laa ko teg. Waaw, sama vision yëpp moom la.
Lac de Guiers may na.
Waaw, Lac de Guiers numéro 1, Lac de Guiers numéro 2. Waaw, ragal ma fu ma jëm de.
Maanaam balaa nga teg sa bët si Lac de Guiers, am ñu fi nekk, ay guy gee ngi fi, ay ñeneen ak ñeneen nga fi. Xanaa balaa nga dem si Lac de Guiers, ñooñoo ngi fi sax bokk.
Waaw, objectif la. Non, guy gi sax part d'abord, guy gi bëggu moon tontu sa si ay waxam, parce que dafa ne dama demoon signature tey jënd yéen moom mu ne ma rël coup.
Waaw, man dégg naa loolu, nga ne dañ la yónni nga ñëw, mu dóor la ku gaañ ba nga réer.
Guy gi bu waxee loolu waxul dëgg, déedéet, waxul lu am. Dafa ma ne yow lañ yónni, ah kaa ñu xeex, mu arrière, mu laaw crochet, crochet bi jàll ne, xam nga, gars yi dugg suñu diggante. Ma ne ko xeex bi jotagul, man waruma bëreewu ma ak yow, waruma bëreew yow, dañu maa yónni, da nga may assisté signature de contrat rek. Bu ñu jógee foofu, avant loolu sax dama koo daan, dama koo jàpp ci ki daan ko demi final.
Ciki.
Dama koo jàpp plâtre ko ba bu ko rey.
Ñaar mas ngeen bëre kon.
Waaye dama koo jàpp daan ko ba plâtre ba bu ko rey. Comprendre nga bu baax a baax, mais nit.
Moom guy gi.
Guy gi bu école de Mor Faram.
Dama koo jàpp, plaqué ko ba bu ko rey.
Par exemple yéen ñaar mbapat.
Bëre nañ ma daan ko. Waaw, Guy gi si boppam bëre nañ ma daan ko. Gis nga nit.
Est-ce que nekkul loolu la enalee woon kon?
Non, moom moo xam, parce que waruma ena. Xam nga tax dama koo jox cër. Xam nga, jàmm ak salaam lañ seek. Parce que maa ngi fàttali ko, ñoo ngi dem benn combat Gambie, mu may conseil conseil bu baax. Waaw, fekk sama grand la, sama lépp la, mu may conseil conseil bu baax, dama defal lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii, dina lii ak lii. Xam nga, loolu moo tax man ma jox ko cër. Parce que tamit bu nekkee bu demee ma nekk mbër, xam nga, am yëg-yëg bu mu yëg si yow di la conseil, xam nga, comme kon kooku, parce que jógee na Géejawaay ñëw fi di seet sam benn grand jaar fi dama di ma laaj. Comprendre, bu ñëwee tam ma saafante ak moom, ñu waxtaan, nu kafree. Xam nga, kon kooku war nga wax leneen lu dul loolu, parce que góorum leen léegi nga ne da nga jóg rek di ko rël ku man xanaa sama loxo dañ ko dam wala dañ ko seene. Am na la nga xamante ne moom affaire comédie, nay comédie, nay comédie si làmb, mais bu mu comédie si ay moromu sportif am. Comprendre nga boo comprendre nga baax.
En tant que sportif, maanaam rafetlu woo mu ne dóor na la, maanaam donte bu la dóoroon sax, maanaam yow rafetlu woo mu taxaw si télé maanaam di ko wax quoi.
Non, loolu dafa rafetul, parce que man tey moo ko doon man Guy gi bëri naa ak moom daan ko. Kan moo mos a toog ma dégg naan daan naa Guy gi? Kan moo ko toog? Loolu concerné ma, parce que loolu du la nga xamante ne daan Guy gi du feet si man, déedéet, parce que daan naa ñu ko gën a nekk ay mbër, comprendre, ñu ko gën a saf-saf. Mais nit ku ne nag sa bëre nga yëg, moom bëre mbërëm la yëg. Kon tey Sénégal kenn gënu koo doon mbër ndax bëreem la yëg, comprendre mu nekk sa ku ma nawloo tamit aussi tamit. Mais tey lu mu wax dafa rafetul, parce que man boobu maa ngi jot message yi, xam nga, fu ne nit ñi damay woo, xam nga, fu ne loolu dafa rafetul, comprendre ne dama benn signature laa fekk Valdo ne ko rël ku. Xam nga, loolu tamit da ngay waaru te luñ jotewuñ dara, defuñ dara, voilà.
Signature boobu noonu, maanaam moom ak Tyson 2 ñoo waroon a bëre, yow ak Tyson 2, maanaam ngeen bokkoon écrit jamono jooju.
Waaw, mook Tyson 2 muy sama mag, maa ngi koy nuyuwaale passage sax, muy sama, waaw, muy sama grand frère bu baax a baax tamit. Woo tey ma yegg see fii ci làmbu, gannaaw Yàlla am na lu su part de responsabilité bari lu mu jël. Mais Guy gi daal, en tout cas daal, comprendre na moom daal moom borom baax la quoi. Xam nga, mention spéciale Guy gi sayer, bàyyi sa dof dof luy ñoo far, bàyyi sa ngay def. Door nga ma ku, mais bu ma dooree nag defe naa daanuwuma.
Coup bi dal na wala dalul?
Ah déet, coup bi kay man mënu ma si wax dara, xaw ma daanu naa, xaw ma daanu.
En tout cas moom ne la rël la wax, nee na ku dal dóor ku rël.
Man kay dégg naa ko, nee na coup bi def ma dóor mu ne rël. Ah, en tout cas daal, ah moom daan door na ma pare, ma rël rël ba pare, mënu maa xool na dem naa hôpital wala dem ma hôpital. Waaw, sama waay la, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee tamit. Xam nga, sport noonu la quoi, xam nga sport moom kafre la quoi, affaire yooyu. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla moom du dara quoi, jàppee ko moom nekk dara, affaire sportive la, parce que tamit xam nga ñi nekk si biir làmb ji ñooy tooñante quoi.
Mais en tout cas bi nga ko déggee, wala seen mbokk sax surtout bi ñu ko déggee, maanaam métti woon na leen, ñu lay relance, di la woo, di la message.
Non, waaw, sama dañ ma laaj, ma ne ko mu ne ñu ma yow kon yow sa capacité des na nga taxaw Guy gi ne la rël coup.
Di la kaañ.
Waaw, rël coup. Xam nga ñemoo fay ko wala ñemoo, ma ne ko loolu de wax dëgg Yàlla moom fàtte naa ko. Est-ce que loolu sax boobu xam naa loolu yàgg na de, boobu maa ngi gën a nekk xale, loolu fàtte naa ko de wax dëgg Yàlla moom. Loolu man bu ma ñoo ko waxee sax dama ne loolu kay fan la woon, parce que tellement que ne fàtte naa loolu. Mais Yàlla defoon na nag combat boobu nag moo daanoon Tyson 2, parce que maa ko toogaloon ci mbugaay. Mooy premier combat, deuxième combat Tyson 2 moo juumul, waa Iba Mar boobu sëñ Modou Niang moo ko tegoon. Defe naa Papi Général ak kii ñoo dem bëre grand combat ak Tafa Gueye numéro 2 bu ma juumul. Defe naa lamb jooju noonu la demee woon.
CNG bu bees am, ñu tabb ki nga xamante ni tey moo di Bira Sène, wàccee Alioune Sarr. Coow li bëri woon loolu nag, Alioune Sarr na dem, na dem, na dem, na dem. Waaye avant ñu ñëw ci CNG bu bees bi, maanaam CNG bu fi jóge tey, Alioune Sarr dem na tey, maanaam yow ban loo mën a wax ci Alioune Sarr ak groupe am?
Waaw, d'abord luñ si mun a wax rek mooy la maanaam làmb am na fu mu jógee woon, am na fu mu ñëwaat, am na ñu fi dem, am na ñu fi, am na ñu dem, am na ñu ñëwaat. Kon li nga xamante ne tamit lu ma si mun a wax si gàttal rek, ñi nga xamante ne fo ñoo fi nekkoon am nañ, bay nañ seen waar, defar nañ, kalaate nañ, defar nañ. Aussi tamit ñi nga xamante ne tamit ñoo ñëw, nañ xool fi nga xamante fa la gars yi tëlee, ñu tàmbalee foofu defar làmb, comprendre na. Aussi tamit loolu mooy yoon, mais amul ne comme exemple tey xam nga nit tamit, xam nga nit ñëw di tuus, nga ne ko temps bi ngay tuus 5 minutes ñu dagg la di nga ngay bàccante ku génn ñu leen dagg nañ ca xaar. Xam nga loolu mais neexul. Xam nga foo ngóor foo mu métti loo xam ne dóorante la, bu ñu la dóoree si bët boo gisul da ngay arrière, mais loolu du sorti libéré. Xam nga te chaque jour ñu gis arbitre boo xamante ne mbëree def kaara bi ñu jox ko te duñ ci wax dara. Kon tey am na la nga xam nañu généraliser defar, mais CNG bu bees bi nag nañu xool li nga xamante ne tey fa la gaay tëlee, ñu déparé foofu.
Bira Sène am mission bu rëy bu koy xaar.
Keroog def nañ si moom maanaam benn jàngat bu ndaw, ni ma ko waxee woon rek, ku bees la kuy ñëw tey, maanaam boo jeexee si moom lu ñaaw, lu ñaaw ngay gis, boo jeexee si moom lu rafet, lu rafet ngay gis. Waaye daal pour man daal li weesu nañ ko suul, gunge ko comme moom la ministre bi tànn, maanaam ñu ñëpp ñëw bootu si ginnaawam, jàppale ko ngir mu liggéey.
Waaw, Grand Bira nekk na nit koo xamante ne tamit man mun naa sawar a wax si moom parce que dama koo xam, xamante wu ma ko de, dama koo xam bu baax.
Waaw, président bu bees bi da nga ko xam.
Waaw, président bu bees bi Bira dama koo xam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, papam ak sama papa ñoo benn deret lañ. Mu nekk koo xamante ne tamit nit ku baax, ku bëgg sport, ku yàgg a dundal sport. Comprendre nga, ñun ñii nga gis nii yëpp teg nañ si yoon si sport. Comprendre nga baax a baax, parce que tamit man séntu wu ma koon sax si CNG, président CNG laa, man ministre des sports laa ko te séntu woon, parce que tamit mentalam ak qualité am ak expérience am foofu laa ko séntu woon, mais du woon comme ay président CNG, wax dëgg yàlla moom. Comprendre nga, mu nekk koo xamante ni tamit buñ ko jàppalee, wallahi azim, lamb dina tegu fu fuñ ko gaay bëgg.
Parce que depuis 1994 mu ngi ci làmb moom.
Yee, moom loolu laa lay wax nii, ñun dañoo nekk ay xale màgg fekk ko si sport ba tey ni may wax ak yow nii mu ngi si sport. Kon kooku lu mu bëgg si def si sport rek da koo bëggul wala lu mu xanaa lu mu bëggul, mais li nga xamante ne pour lu doxal rek xam na fu mu ko war a teg tànkam, xam na lu mu war a def, xam na fu mu war a jëm. Parce que tamit boo xoolee moom day gëstu làmb yëpp, même mbapat yi di am si àll yëpp moom day taal otoom dem seetaan, dem toog. Bu làmb ji amee coow tamit mu ñëw réglé ko, toogaat, muy baasul muy fépp. Comprendre kon kooku xam nga.
Day dund sport bi daal avant dara.
Waaw, kon kooku buñ ko joxee président CNG def nañ lu war. Matar Ba def na lu war. Boo ko joxee président CNG daal la wax def na lu war. Parce que boo xoolee man ñu ñuy wax ak yow tey, bu ma ne Grand Bira xaw ma ko, waxuma lu am. Comprendre nga baax a baax, amul képp ku nekk si île bi te xamul Bira Sène, déedéet. Parce que tey làmb Bira daf am cër bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga, ñoo ngi koy ñaanal CNG bi nga xamante ne fal nañ ko ko. Comprendre, xam nga Sénégal dañoo def lenn, gis nga balaa ngay critiquer dara na nga fekk nga xam li ngay critiquer. Comprendre, mais fii dafa bari ñoo nga xamante ne dañuy dégg nit wax rek ñu ànd ak loolu te duñ si xam dara. Comprendre, te gis nga làmb ji bu ñu bëggee noppalu, ñu fi nekk ñu fi yàlla teg nañ leen bàyyi ñu liggéey. Parce que fii koo fa nekk keneen tamit ku fa nekk tamit noonu lay demee, foo ñu ñuy wax sa kaw. Mais nag nañ am na wax yoo xamante ne neexul a dékku. Comprendre, kon ñun nga xamante ñun ñoo ak la làmb, ñun waxkat yi xam nañ teg na le suuf jéem a xool lan moo ñu mën a dund. Parce que làmb instant yi nii boo xoolee ñun xam nga bu ñu bëree ay combat ba tey dañoo toog. Comme te làmb gënoon na noonu, man dama doon bëree ñaari combat si année bi. Comprendre, te boo xoolee ren, boo xoolee par benn combat ngay bëre toog, te loolu arrangé wul koo xamante ne tamit xam nga su de famille nga xam nga loolu tamit arrangé wul. Léegi ñun làmb bu ñu essayé ci làmb fu ñu jëm? Waaw, fu ñu jëm? Comprendre, kon nag am na la nga xamante ne tey moo tax président bés bi ñoo ngi lay ñaanal yàlla teg la fi pousse la bës, parce que tamit dégg nañ seen commentaire yi, Boucar def ngeen lu nice, xam nga wax ngeen tamit noonu la àdduna noonu la quoi. Nit ku ne rek da ngay wax li nga xamante ne mooy jëmale làmbu kanam, te gis naa yéen a ngi jëmale làmbu kanam, lu ne leen yéen a ngi koy daj pour làmbu dox si kanam. Kon mention spéciale yéen ak sa équipe yëpp, waaw, mention spéciale bu baax a baax.
Kon moom daal, kon jamono ji yow maanaam lan ngay xaar ci Bira Sène en tant que mu nekk sa mbokk nga xam ko, en tant que tamit nga nekk mbër, acteur si làmb tey di bëre, maanaam yan attente ngay xaar ci Bira Sène tey, maanaam pour yow sa gis-gisu bopp pour làmb gën a jëm kanam?
Waaw, parce que mooy li ma la wax sànq rek, li may xaar si moom mooy na teg làmb si yoon, làmb gën a dox, parce que làmb tamit soxlawuñu si ay détails yoo xamante ne nii làmb nii la xam nga la moo ñu soxla. Sponsor yi mu wax ak ñoom. Waaw, mu wax ak ñoom, xool fi nga xamante ne fu mu yaakaar société ngi fi rek bu mag rek Sénégal rek, na dem foofu dem wax ak ñoom ñu ñëw jàppale làmb. Ndax am na ña nga xamante ne ndeysaan sunu raq yi wala sunu mag yi am na ñoo xamante ne kase bu baax sax du fayeekuñ ko si làmb te bu ñu amee combat dañuy jëndi ay lu mat 5 bloc wala 2 bloc wee. Kon loolu après bu ñu paree duñu am lu ñu fayee maara, duñu amee lu ñu fi lekk, loolu pertement lay doon. Kon moom mi nga xamante mooy président CNG, moom laay message bi moom laa koy lancé, dama société yi xam nga si marketing yi nga dem foofu lëkkaloog ñoom, waxtaan ak ñoom, indilewaat leen ci làmb ñu toog.
Mbër yi mën a bëri.
Waaw, mbër yi mën a bëre, parce que mbër yi bu ñu bëreewul tamit làmb du dox.
Ñoom tamit est-ce que jotul tey maanaam ñuy organiser ay journée di tëgg làmb muy lutte simple ak bëre dóor?
Waaw, c'est normal parce que mooy li ma la wax rek, li simple buntu la. Xam nga lu ñu naan njàng njàngaan moo xal benn sa daara, mooy li simple, li simple boo qualifié li simple rek lépp lépp dara du la te. Xool ko si ñu si qualifié dara teru leen. Leen kay mu mun a nekk ah comme lu ñuy xewal boo prouvé dootuñ nangoo bëre ak yow. Waaw, loolu moom xewal nañ ko te loolu dañ ko war a bàyyi.
Seen genre gi yëpp loolu bokk na ci li leen gën a handicapé seen carrière, ngeen nekk ay champion daan waaye pour bu am combat day jafe.
Waaw, loolu tamit mooy li ma la wax rek, parce que tey boo xoolee pour nga am combat sax problème, Boo duggee sa avance fee, xam nga ñuy làq daa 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 la ba avance ba yàqu. Jàmbaar dëgg moo la mun a dékku ko. Moo tax mu amee dem, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Di wax tamit grand bira, ku jiitu moom dafa am nooy doxee, comme jiitu nga tamit amal nooy doxee, xam nga.
Dina dégg lu ne moom, xam nga Sénégal moom yaa ma gën a am.
Waaw, loolu foofu laa koy juñ. Sénégal moom munoo bañ a dégg coow, munoo bañ a dégg lii, mais nag yow yaay tekk tekkaaral dof li ngay def comme ñu fi nekkoon, jàpp sa njàmbur, xam li nga def, xam li nga war a def, xam li nga war a wax, jeex na quoi. Loolu daal lañ lay dënk.
Lan ngay tëjee rek si gàttal?
Waaw, li may tëjee comme cadre mbër boobu noonu.
Man dégg naa ko muy classe, nee na daf la daan ba nga sumeeku, ñu ñëw nanguwaat jëli bi jox ko ko drapeau chef de l'État. Loolu jaaxal na ma de.
Waaw, bu waxee loolu dafa juum. Man lambu jo fekkeewu ma ko, lambu ji muy wax nii, non, man fekkeewu ma ko. Wax dëgg Yàlla, damay wax te Yàlla tax rek, man fekkeewu ma ko. Ma juumul, suñu carrière ñaari yoon lañ mës a bëre, Mbul Jàmme ak fee nu mu tudd sax, Joof Yor.
Nu mu tuddati sax moom, xaw ma naka seen.
Seydou Sène, waaw, Seydou Sène, maa ngi koy nuyu waale sax, mais dafa am la nga xamante ne du jarul wax, amul sens. Xam nga amul sens. Man booyam laa, man du sama adversaire moo war a tekkoonte wala toog si télé naan def naa ko li wala def naa ko li. Déedéet, man du ma genre yooyu. Même bu ma koy defantel keneen, keneen lay doon, mais du doon moom. Parce que tamit maa ngi koy ñaanal liggéey mu sumb nii, yaa na ko Yàlla yégale si jàmm, mu dem di étranger, dem mu am xaalis, Yàlla suturaal ko baax a baax, di ko jaale ak papam ak yaayam, Yàlla leen Yàlla xare àjjana. Loolu moo gën a priorité kalu muy toog nii di wax. Gis nga média yi dañ lay wax loo, dañ lay dugal loo, parce que bu ne lambu ja def ma daan demi final dama ko sa dëbb ay naax, mu bàyyi ma war ko ndombo, mu daan ma ba toog sama kaw. At bi jox ko victoire, ma dem ñibbi ba sangu, ñëw seetaan si ginnaaw, comprendre na ñu disqualifié ko, ne ko man ak kii Moussa Djilass ñoo war a def demi final. Su waxee loolu amul, loolu demeewul noonu, amul. Laa mu jël troisième tour lañ daje, quart de finale kii laa dajale goj benn raqulaa njomboor bu dekk nangaan. Demi finale kii Moussa, kii moo may génnee, Moussa Djilass moo may daan demi finale. Yaxu ndangaan moom la Moussa Djilass di daan final. Laa mu jël naan man dama daan demi finale Moussa Djilass, dama teg sama loxo si bopp rek, mu dëj, jàpp sama tànk, dëj ma, ma toog. Waaw, jour boobu la mbër di Moussa dëj ma toog. Moussa Djilass moo ma def loolu. Ma jóg, ma ne kii kan la? Ñu ne ma kii mooy Moussa Djilass. Guddi googu ma fanaanoo ko joor ba boor set. Ma continuer tamit dem Foundiougne, Yàlla dogal ma suturaal ma jël lambu ji. Lambu ji moo wax ne lambu jooju moom laa demoon chef d'état ba jël ko. Non, demeewul noonu. Lambu bu ma jëlee chef d'état, qualification mu ngi amee woon Foundiougne. Qualification bu ak Tyson 2 ñoo final woon foofu lambu jooju noonu. Comprendre na? Sékou Diouf ak Usine Doole ñoo doon def poids lourd yi. Surtout boobu Zarko a ngi foofu, Zarko. Waaw, lambu jooju su laa dem chef d'état boobu jël ko Louga. Mais nag du chef d'état muy wax, chef d'état mooy bu muy wax ni boobu jël moo man ak Pierre Marie ñoo doon def demi final, ma daan Pierre final au Saalu Puy. Comprendre nga? Ñu génne ma par décision arbitrage, par recours, parce que dañ ne avant may boot Saliou Pouy dama teg fes. Waaw, ma félicité ko tamit, ñëw toog jàpp sama ñaaw, dem troisième place. Comprendre nga? Waaw, dem troisième place, noonu la demee. Mais Seydou lu muy wax noonu, lambu ji muy wax, man fekkeewu ma ko. Lambu bu ma daanee ma dem si seetaan si ginnaaw tribune bi, man fekkeewu ma lambu jooju. Te man bugguma comme tontante ak moom, parce que tamit sama nit la. Am na la nga xamante ne bu lambu weesoo am na luñ dund. Comprendre? Man ak moom du ñu ay adversaire ci lambu, du ñu ay catégorie, bokkuñu année bu ñu ñëw sax. Parce que boo xoolee man ay 2009, ay 2009 jëm kaw laa yaa ñëw. Kon nag kooku bokkuñu année bi nga xam ne dugg nañ ci làmbu. Man nawloo ko, mu nekk sama nit ku baax, ma jox ko cër bu baax a baax a baax a baax. Comprendre nga? Kon bu toogee si télé di wax wax yoo xamante ne teguwul fenn, kon loolu duñ ko rafetlu. Waaw, meruñ si nag, mais dañ koy leeral pour mu leer. Làmbu jooju muy wax moo biru bëri nañ combat, mais comme gis nga làmbu kenn du ko expliquer si la nga xamante ne explication bu gaaw. Bëri nañ combat métti, ma daan ko, loolu moo gën a réussir. Arbitre daa sifflé, ma dal, ma yegg si kawam, loolu dafa yomb. Comprendre nga baax? Mais li ma la mun a xamal pour te dire, làmbu jooju man ak moom dajewuñ demi final, déedéet. Dama koo dëbb ay naax, ma war ko no muy berek, ma yolo man sama loxo, mu teg fes, mu teg ans ni daanuwul. Comprendre nga? Ni daanuwul, indi fa coow. Loolu moo indi woon coow li. Mais comme dafa ne force de l'ordre yi si ginnaawam lañ nekkoon. Comprendre nga bu baax a baax? Nee na si ginnaawam lañ nekkoon. Commandant bi sax dafa rëcc woon piis, may ko téléphone am. Loolu moo commandant bi la na ko félicité, kontaan si. Mais loolu man ak moom waru sa toog si télé naan def naa, daan naa Jibril Ndong, def naa lii, déedéet.
Te nga nekk booyam quoi.
Voilà, exact, fa laay wax ak yow.
Man Seydou carrière am, Seydou carrièreul, carrière bi daa gàtt trop. Waaw, carrière, parce que boo xoolee am na suñu génération boo yu bëri yoo xam ne xamuñ ko. Waaw, xamuñ ko te voilà, exact. Am na ñoo xam ne bu doon wax fi ba suba xamuñ ko. Comprendre na ñu ko xam mooy côté bu mu dëkk noonu rek. Waaw, te lu mu bëree bëriwul. Comprendre, parce que ñun bu ñu nekk suñu digg digg carrière dëggantaan boobu bàyyi na làmb. Kon tey maa ngi koy ñaan, xam nga, mu góorgóorlu bu baax, liggéey, Yàlla na ko Yàlla suturaal, mu am lu kawe njottam. Mais pas lii nii quoi, man kontaanu ma si, kontaanu ma si moom. Ma Seydou warul comme maanaam du man ak moom si explication làmb. Sama mbokk la, doomu séeréer la comme man, mais mu expliqué ko ñeneen ña nga xamante ne man bu maa ngi nii, man musul kenn musul dégg ma toog naan daan naa si diw daaw naan di ma ko namu. Déedéet, man laa amul ma intérêt. Xam nga la moo intérêt? Man li ma war a jël si làmb jël naa ko. Du teen tournoi CNG, du def leen, du dara, xam nga, du chef de l'État, du champion d'Afrique. Man roi des arènes laa dese si làmb, te loolu laay ñëfee. Te incha Allahu rabi am naa tànk ma teg, am naa projet, am naa entourage bu baax, am naa ñu may xelal, am na ñu may conseillé. Comprendre nga, ma koy ñaanal Yàlla moom. Di nuyuwaale sama gaay yëpp, ñoom Birama Joogu feene, ñoom Iroy, comprendre nga baax, Bunaama Sarr sama rak, sama lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoo yeewandoo, ñi fanaanandoo, comprendre nga. Di nuyu Ousmane Lamba bu baax a baax, di nuyu Buuba booy gamu Buuba mooy ke doon wax ak yow WhatsApp bi noonu ca France.
Booba depuis France ñoo ngi koy bëggee.
Voilà, kooku sama xarit la, ñoo
Xam nga amateur yi ne diaspora bi ndeysaan ñoo gën a sonn sax.
Kooku ñoo fowandoo tamit, ma koy tiitaroo aussi tamit. Man mooy sama joueur ndax footballeur la. Waaw, parce que ragal a féete dañuy xañ a wërsëg. Man ku ma laaj sama joueur dama naan moom la, parce que ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp, comprendre, ñoo def lépp, ñoo fowandoo, ñoo defandoo ba ni ñuy màgg nii, comprendre. Kon kooku mënu ma koo fàtte si leen. Moom tamit gis nga bu mu gisee image bi automatiquement mu ma ko njëkk a envoyé, am métti lu ko lool. Mu ne ma guy gi lu mu wax ne waru koo wax en tant que sa waay. Ma ne ko non, mais garaaw xelam ma toll noonu, mais bu ma amee occasion dinaa ko laaxaale, comprendre nga. Di nuyu ñëpp daal, di nuyu Zal Ndiaye, comprendre nga, Ous bi ndong sama mag, comprendre nga baax a baax. Di nuyu Moussa Assa, di nuyu Abdou Mil, xam nga, di nuyu ñëpp, di leen xamal ne tamit ñaan leen rek comme ñoo ngi jëm si combat. Yàlla mi nga xam dafa teew ko, xam nga, Kara tamit, Mbay Mari sama doom day moo Njaay léegi Mbay Mari.
Mbay Mari kooku moom normal ragal la.
Waaw, Mbay Mari maa ngi lay, waaw, nee na ma nag bëgg na combat. Waaw, Mbay Bukara ngi nii, léegi nga am combat.
Nu wutaloon naa ko mu daw, ne ko nag bu ma ko wutalaatee mu daw.
Waaw, Mbay wuyu ma nag, Bukar wutaloon la nga daw, boo dawaatee nag yaa ko teree neex, comprendre nga bu baax a baax. Kon nag di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp waa Baasul, surtout waa Baasul nag, di leen nuyu, géej naa fa lool sax, mais warul, mais maa ngi ñëw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ñoo joor, xam nga ñoo joor man ba ama man ñoo joor laa fooyee, fa laa beroo, fa laa màggee, léegi gis yi fa laa yoroo, fa laa màggee, sama papa moo fa nekkoon lamba, ñun ñoo doon ñoo defandoo carrière. Tankala, Moussa Ɓaw, Basirou, comprendre, dem si Yàlla si jogo, Yàlla na ko Yàlla yërëm, comprendre nga bu baax a baax. Ñii nga xamante ne nekkoon nañ sama nit boo nga xamante ne mënu ma leen fàtte wa ilaa yow mi, comme Omar Juwaan. Waaw, ñooñu tamit samay nit la ñu woon, comprendre nga bu baax a baax. Xada fi nduku ñoom ñëpp, xam nga, maa leen di nuyu, di leen masaw, di leen xamal ne tamit lamboo demee noonu, saasaa day ne, saasaa day naqare, mais Yàlla na Yàlla suturaal ñun ñii. Waaw, ñi ma Seydi Diane ñaa aussi tamit di ko bëgg bu baax a baax, xam nga aussi tamit moom, xam nga, mention spéciale daal, am na loo xam ne kenn mënu ko wax si télé. Waaw, mais ku la defal lu baax rek da nga koy wax quoi. Baabo aussi tamit maa leen di bëgg ñoom ñëpp daal, xam nga, di nuyu sama coach Cheikh, parce que tamit lu mu gàtt gàtt tamit kii nit ku ñàkk ñaan la, Cheikh. Waaw, nit ku ñàkk.
MC Fitness laa la fekk de.
Waaw, nit ku ñàkk ki ñaan, waaw, nit ku ñàkk ki ñaan, parce que tey dañu fi nekk, xam nga, mu ñuy teg si condition, du ñuy teg si ay conditions yu baax daal. Entraîné boo entraîné wu sax bu dajeeg yow, boo entraîné wul day dajeeg yow ne la mbër lu tax entraîné woo. Mu nekk nit ku baax, comprendre nga, ñu ne dëkk si gox bi ginnaaw raay, xam nga, fuwandoo maaga nekkul ne comme saal moo ñu boole de, déedéet. Tey ñëw di entraînement comme ñun, di physique, di kafre, xam nga, ñun ñëpp. Kon nag kii mention spéciale quoi, mu ñëw Yàlla baaxal ko, mu ñëw salle bi fii tamit xeebul kenn. Man mi maa ko gën a yeb sax, day entraîné, mën na ko yow joo ñëw entraîné, yow jigéen rek ngay entraîné, comprendre nga, mu kafre, xam nga, mu nekk ku yaatu quoi, parce que nit da nga koy waxal jikkoom, parce que amaana tey munoon na ñëwee neneen, ma ñëwee neneen, kon du ñu ànd. Mais kii Yàlla na ko Yàlla suturaal, moom sportif la, rythme bi lay def, Yàlla na ko Yàlla yóbbu feneen foo xam mu kaw njottam quoi.
MC Fitness.
Waaw Cheikh mu waaw, waxal si MC Fitness tuuti, jox ko bi ko mu wax ci.
Cheikh, ñoo ngi lay bëgg.
Waaw, maa lay nuyu.
Ñu fekk la rek nga nekk coach MC Fitness, sa waay di fi entraîné see, maanaam li ñu mën a wax ci moom rek.
Waaw, Valdo de moom wax dëgg Yàlla naan dafa ñàkk ki ñaan quoi, ndax lii yëpp mën na la ko bañ a fekk. Su ko neexoon mu ni Comme moom ni ñu koy waxee, àdduna mun naa xam nañ ko, champion d'Afrique la, teewal na Sénégal fu ne, nekk capitaine. Su ko neexoon mu ne tase naa yeneen coach yoo xamante ne international la, mais xeebul sama xam-xam. Si yooyu salle bi sax naa ma lan laay liggéey ak lan laay def, ma ne ko defal lii ak lii te du ma xeeb ma si quoi. Moo si gërëm tamit ñeneen nekk nañ fi mais defuñu ko tamit. Di gërëm tamit borom salle bi, Marème. Mun naa ne moo ma may sax fit ma yow di def quoi, di coacher. Daan naa ko def nag, mais di ànd ak ay mbër nag, daan leen entraîner noonu ndax bëgg bi ma ko bëgg. Soit tamit may nuyuwaale au passage samay coach muy Sadia Inceps ak coach Daouda bi ma yoree Pikine Rugby Club. Ñoo ma may possibilité ba nga xam ne defoon ma formation kii Fédération sénégalaise de rugby, xam nga, préparateur physique. Ñoom tam maa leen si nuyu bu baax a baax. Lu ma bëgg la, mais tamit dem jàngi tam dafa baax tamit, ñu yokk la xam-xam quoi. Waaw, te Marème Gueye ma, waaw, borom saal bi tamit, xam nga, am si man confiance, lu ma wax mu ni loolu la quoi tamit, voilà.
Soxna Marème daal jigéen ju mën góor.
Waaw, jigéen du mën góor la quoi.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, bëggee.
Lu mu wax nii tamit am na solo. Lu mu la wax nii moom xeebul kenn. Wax dëgg Yàlla, nit da ngay wax dëgg rek te Yàlla tax. Kii jàmbaar la, comprendre nga baax. Fii mbër yi fi ne ginnaaw ra, xam nga Pikine moom ay mbër kese la, ñëpp la yemale quoi. Kii tamit mënuma bañ a tox si moom, day nekk sama booy boo xamante ne man ak moom Baasul la dëkk comme man, xam nga, ñuy nekk chaque jour, xam nga, di nekk chaque jour, ñu nekk koo xamante ne boo xoolee sax def mu comme ma rus, comprendre nga. Mais bun dañoo bëgg nga wax waa Baasul. Boucar, laaj ko si waa Baasul mu wax.
Waa Baasul.
Waaw, champion naa de, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal si émission bi, di rafetlu toogaay bi nii. Waaw, Val moom sama mag la, sama lépp la, champion la tamit. Di ko ñaanal Yàlla rek, fu mu teg bëtam rek Yàlla may ko tànk yi ko fa mun a yéegal. Waa Baasul di leen woo, am nañ combat, combat bi na si ñëpp jàpp quoi, parce que Ahmed Deme moom mën nañoo téye, dañuy dem fi ñu teg suñu bët. Ahmed Deme mu ñu noo téye na gars yi génn si. Waa Baasul yëpp la ñuy woo, waa Ndun yëpp la ñuy woo, lu la dalee fayaa ko ba Felir, ñëpp la ñuy woo ñu ñëw si combat bi. Champion moom mënuma koo fay, waaw.